Salaam salaam. Yéen waa Sénégal seet daal, nee ngeen du ngeen éviter nit ku normal, ay duulkat, ay doomu xaraam, ay saagakat rek ngeen di éviter. Arona Niang mii nga xam ne dafa duul bañ téegal ndeyam ci kaso bi.
Naby Vision.
Arona Niang dafa fena fena fen ba fenal santé bañ jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Dafa fena fen ba bët yi génn. Yow Ousmane Sonko mi nga xam, Ousmane Sonko mi ñu xam, Ousmane Sonko ma ñu xam depuis 2016 muy wax lu mu wax du ci dellu ginnaaw, nga ne Ousmane Sonko moo noon dette kase am na, moo del ci waat ne dette bi kasewut, damaa xamul woon moo tax. Arona Niang, yow mënoo wax te ngir ragal Yàlla. Yow mënoo ragal Yàlla ci li ngay wax. Yow foo toog plateau Sénégal 7 daal di ngeen ne ay duulkat rek ngeen di invité. Arona Niang, Abdou Karim Gueye, Ameth Ndoye, Mago Adji Sarr, Abdou Nguer borom xa bëñ yu xomaag yi mu mel ni golo. Yéen daal nee ngeen ñii rek ngeen di éviter, teg leen ñuy duul. Mënu leen éviter borom xam-xam, mënul leen éviter ñoo xam ne dañuy wax pour Sénégal, pour Sénégal jëm kanam. Yéen daal da ngeen di wax ñoo xam, éviter ñoo xam ne ay duul kese la ñuy wax suba ba ngoon, duñ wax dëgg. Gis naa Abdou Karim Gueye, Penda Badji di éviter ko, mu naa Ousmane Sonko bu sumee woon tubayam sax waa Pastef ne dafa tàng. Abdou Karim Gueye, yow boo yeewoon fajar dem fekk sa baay summi tubayam, est-ce que danga ko naa papa tëddal noonu dafa tàng? Boo jógoon fajar dem fekk sa ndey sumeeku ne dung, danga ko naa yaay bul sol tubay, bul sol silib, dafa tàng? Penda Badji di kontaan ci bay ree mel ni ngara ne sa ña kanamam gu niin. Penda Badji, bu nit ne woon sa ndey sa baay mu boo jugoon fajar fekk sa baay dina dungu, Penda Badji, est-ce que danga ko naa bul sol tubay dafa tàng ak sa ndey? Wala ngeen dox ba dem fekk Pam Ngañ Njaay ne dungu, da ngeen ko naa Pam Ngañ bul sol tubay?
Naby Vision.
Yéen lu tax du ngeen Penda Badji doo éviter? Yow doomu xaraam yi rek ngay éviter, duulkat yi rek ngay éviter. Abdou Karim Gueye dafa fen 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 ba bët yi génn. Arona Niang fen fen ba bët yi génn. Bu ngeen moytuwul yéen ñaar di ngeen am guwaat ndaxi fen. Mënul leen ragal Yàlla ci li ngeen di wax. Yow Abdou Arona Niang, yow dégg nga Ousmane Sonko fu mu toog ne det kase amul, dama doon politique wala xawma woon. Yow ku la tegalan kaamilu alxuraan di nga ci dóor sa loxo. Mënul leen ragal Yàlla, ragal yónnent bi, xam ne ëllëg di ngeen dee ñëw tëddalee ngeen tëddoo seen loxo ndijoor bi. Yéen daal chaque jour ñu pa ràcc leen plateau Sénégal set ngeen di duul. Abdou Karim Gueye jàngul, jàngul tubaab bi xamu ko, amul liggéey, ci plateau yi lay wër, ñu koy fay ay 10 000, ay 20 000, muy saaga Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko nekk bàyyi jàmbur, nga denc sa ndey ak sa baay ca kër ga di saaga sa baay. Penda Badji mi la évité denc ndeyam ak baayam ca seen kër di sa évité Abdou Karim Gueye muy saaga bàyyi jàmbur, mu ne sañ mel ni ngara kanamam gu niin. Journaliste yi ci télé yi, ki naa Penda Badji, Aïssatou Diop Fall, mbongol bi nekk seen TV, borom dënn bu rëy beeg taat yu ndaw yi ak ku muuru kook saytaane boobu bëtam yu ruube yi mel ni soq bu ruube, ñoo yem. Ay doomu xaraam lañ, journaliste lañ. Dañoo bañ a bañ a bañ Ousmane Sonko ba dañuy wër di tànn ku mel ni ku bañ Ousmane Sonko ñu éviter la. Abdou Karim Gueye ku mu saaga démb tey yaay xaritam, ku mu sa àndaloon démb tey yaay noonam. Day toog di yàq deru Ousmane Sonko te tegu ko fenn lu dul ci bànneexu àddunaam di duul. Amoo métier, nga yaakaar ne ci deru Ousmane Sonko bi ci lañ lay fay, ngay dem di ci sol sa deru sa biiru njaboot. Liñ lay fay nga koy fenal Ousmane Sonko di ko jox say njaboot, lépp riba la, dëtt ak deret, ndax ci ay duul nga ko fayee ko. Ousmane Sonko daal mooy ñaaw yaay ku jóg saaga nga bàyyi sa baay jëkkër ga. Lu tax sa baay ni wut dungu nga ne ko bàyyi bul sol tubéy ndax dafa tàng, wala sa ndey wala Penda Badji moomu nga toog ci plateau mu lay rey ngay saaga bàyyi jàmbur te wocc sa baay ca kër ga.
Naby Vision.
Ngeen yaakaar da ngeen di toog ci plateau yi saaga Ousmane Sonko, ñi ko bëgg toog mu ami njaboot, ku génn saaga Ousmane Sonko dinañ la saaga. Da ngeen moom dëkk bi wala da ngeen moom Sénégal? Bàyyi seen bàyyi ca kër ga, topp bàyyi jàmbur di ko balla balee. Boo jógoon fajar fekk sa baay ne dungu, Abdou Karim Gueye danga ko naa bàyyi bul sol caleçon dafa tàng, wala sa ndey wala ab Penda Badji moom ndeyam wala baayam.
Bu fekkoon ndeyam ak baayam ne dung, danaa leen bu leen sol caleçon tëdd dafa tàng. Waxu reewande ji, waxu yàq der ji, waxu baadoola yi, waxu xamadi jongo jàngoo tubaab bi xamul la, doomu xaram boo xam ne la dangay wër di duul. Fii nga daan dund ci kaw Imam Alioune Badara Ndao, yal na ko Yàlla yërëm, ba ku jigéen nga takku ko bon xaalisam ba mu jeex nga fase ko. Góor gu ñàkk jom rek mooy yaakaar jabaram di ko yor, parce que xëyoo gontoo ci duul nga yaakaar. Ci la ñuy sol sa gat gi. Ku taxaw waxati Ousmane Sonko lu ñaaw, dinañ la ko delloo fu mu yem neex ba xam yéen yéen a moom Sénégal wala.
Ousmane Sonko lu wax dafa leer naññ naññ, pas de interprétation. Xam nga interprétation li ñu koy def mooy comme Sénégal ni ñuy def loi yi, loi bi day ñëw wax lu leer naññ, ñu ñëw naan ñu koy interpréter, te li nga xam ne moom lu loi bi wax lu leer la. Tey nag loolu la Souleymane Niang bëgg a def. Ousmane Sonko lu mu wax ci dette odieuse bi dafa leer, parce que ci dette cachée bi dañ ko njëkk a wax, mu ne dette cachée bi buñ ko nëbboon konoon daf ñuy dab comme ni mu dabee woon Grèce. Biñ ko laajee nag ci dette odieuse bi, ndaw si dafa ne ko ndax yéen bi ngeen xamee ne tudd nga fi dette odieuse? Ousmane Sonko ne ko waa, tudd naa ko beneen xaw ma ñaari yoon. Mu ne léegi lu tax demandé woo leen annulation? Parce que dette odieuse fu mu am dañ ko war a annuler, da ngeen a war def demande de annulation. Boobu la wax ne awma tous les leviers pour mën a def annulation dette cachée bi. Ba pare mu ne man bi ma ko doon wax sax, dama ko doon wax ci wàllum politique en tant que président bu parti politique. Si si, parce que boobu premier ministre la woon, mënut a wax yenn yi en tant que mu nekk premier ministre. Président Ousmane Sonko lu bëri lu mu doon dénoncé, day sol mbubbam li nga xam ne moom mooy président parti pour mën a dénoncer, parce que yenn yi ko tënkoon mooy lu mu nekkoon premier ministre. Kon bu bëggee dénoncer yenn, il faut mu summi mbubbam premier ministre bi pour mën a dénoncer.
Naby Vision.
Lii la def, moo tax mu ne bu dama ko doon dénoncer en tant que parti politique, chef de parti politique. Waaye nag dette odieuse bi pour ñu annuler ko, awma tous les leviers. Yéen ngeen jël bëgg tous les leviers yooyu def ko seeni fen, ñëw ne information la amutoon bu mu koy wax. Ba pare nag solal ko mbubb, solal ko tubéy, ñëw ne waaw lii la wax, kon weddi na boppam ak mi ngi setal Macky Sall. Est-ce que seen journaliste yéen bi ngeen dalee fenal Ousmane Sonko ba léegi, Sénégalais yi di ko gën a bëgg, di ko gën a def seen xol, yéen ngeen dal fen doo leen ko bàyyi. Waaye man loolu yëpp jaaxaluma. Man journaliste yi seen cas bi moom léegi nekkatul cas ci Sénégalais yi, parce que xam na ne daanaka kenn dégloo ci leen. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi, ñu ñooy leeral loo leen fen nag danañ ko leeral, parce que am na Sénégalais yoo xam ne mën naa fekk da ngeen leen yóbbaale. Waaye loolu yëpp li ci gën a garaaw mooy Aldiouma Sow. Man président Bassirou Diomaye Faye, dama lay xelal, si dee yow da ngaa yaakaar ne lii Aldiouma Sow di def ak li journaliste sénégalais yi di def, si dee da ngaa yaakaar ne yow la arrangé, arrangé wala de, te yàqalul dara nag Ousmane Sonko, ci yow la gën a bon, parce que yow branche bi nga toog moom ngay dagg instant bi. Parce que journaliste yi li ñuy def, journaliste yi ñaar ñaar moo leen tax a jóg: yàq deru Ousmane Sonko ak seetal ki nga xam ne moo di Macky Sall. Te ñaar ñooñu benn duñ ko ci réussir, incha Allahu rabbi. Si dee yàq Ousmane Sonko la, mënuñu ko, parce que Ousmane Sonko lu wax ñun ñëpp dégg nañ ko. Si dee seetal Macky Sall la, Macky Sall mënuñ koo sang bu mu set. Buñ ko sang woon géej ak ndar gi, daal di ko lekkalee li nga xam ne mooy dex ak ndar gi, Macky Sall mënul set. Léegi nag ngeen bëgg nag ñëw nag jël li nga xam ne moom la président Cour des comptes bi, ex président Cour des comptes wax. Dafa ne ñoom seen rapport bi binduñ ci dette cachée, daan nañ ko ciy bindee. Waaye yéen si dee binduñ ci dette cachée, mi ngi mel ni rek Sénégal détournement la ñuy wax. Si dee am milliardaire moo sàcc, am ministre wala ab DC bu sàccee, kenn du wax ne dafa sàcc de, kenn du wax ne ministre bi sàcc na lii wala déedéet wala dafa tojee, duñ ko wax. Dañuy wax détournement ndax mu mën a woyof ci nit ñi. Ay détournement la ñuy wax. Waaye yéen Cour des comptes lu mu bind ci rapport am bi mooy Ay xaalis yéen leb ba pare mooy hors circuit, maanaam fi waroon jaar jaaru fa, maanaam ensemble yëgu ko, askan wi yëguñu ko.
Naby Vision.
Te biñ ko lebee ba pare it binduñ ko fi nga xam ne foofu la ñuy bind ni fii Sénégal leb na boru nangam, binduñ ko fa. Ba pare tam xaalis bu duggul trésor. Waa léegi lii kay bu tuddul dette cachée lan lay tudd? Lii kay bu tuddul bor bi ñu nëbb lan lay tudd? Loolu la Cour des comptes bind ci li nga xam ne moom mooy fi ci rapport bi. Bor bi Macky Sall bu mu koy leb, assemblée yëgu ko, parce que assemblée moo teewal askan bi. Ñaareel ba, Macky Sall bu mu ko lebee ba pare dugalu ko fu mu ko war a dugg, maanaam duggul trésor public, te foofu xaalis bi ne foofu la war a dugg. Ñetteel ba mooy Macky Sall bu mu ko lebee ba pare, carnet bi nga xam ne fi la ñuy bind ne Sénégal am na boru nangam, Macky Sall bind ko fa. Lii lan moo ko gën a raw ci ab lii bu tuddul bor bu ñu nëbb lan la tudd? Lii laa leen di laaj. Léegi nag Cour des comptes moom mënut a bindee dette cachée, parce que Cour des comptes mi ngi def comme ni bu bindee ab rapport bu am ministre sàccee wala DC, lu muy wax du wax ne DC bi toje de. Du ñun su doon man la damay wax DC bi dafa sàcc wala ministre bi dafa toje. Waaye ki nga xam ne mooy Cour des comptes du bind loolu. Cour des comptes lu muy wax détournement de deniers publics, ñoom lii la ñuy bind. Léegi nag man su ma ñëwee ne dafa toje wala ministre bi dafa sàcc, da ngeen ah ki nga xam ne Mooy président Cour des comptes bi bind loolu de. Moom lu wax dafa ne moom détournement de deniers publics la bind. Lii képp la. Léegi nag Diomaye, yow dama lay wax, yow bor bi bi nga koy dette cachée bi, def nga fa ay vidéo yu dul jeex na Sénégal am na dette cachée. Ci bëgg bi nga bëgg sax di wax ne maa def lii ak maa teg lii ak maa teg laa. Am na sa benn interview bi nga defoon ak France 24, su ma jumul France 24 la woon, yaa ko fa defoon di wax ne Ousmane Sonko lettre bi nga xam ne yóbbu woon na ko pour ban ko pour jox FMI ne gars yi ñi ngi bor bi li ñu leen wax loolu lan leb ëpp na loola. Yow fii yaa fi toog ne yow lettre boobu yaa ne yaa ko bind, ndekam yow lu nekk nga ne maa ko def, maa taxawal man kat, maa taxawal lii, maa taxawal laa. Loolu sax yaa ngi ko doon jël bëgg moomale sa bopp naan ñun député bi ñu amoon lettre bi ñu bindoon pour jox ko FMI man naa ko bindoon, di leen won ne chiffres yi nga xam ne Macky Sall ak nguuram ñu ngi leen koy jox du dëgg. Kon yow Diomaye yaa fi njëkk a wax dette cachée yow, te am na sa vidéo yu dul jeex yoo def ne yow da kii dette cachée am na. Tey Aldiouma Sow bu taxawee bëgg a wax ne yow d'accord ci woon parce que lépp dana feeñ ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko moom mi nga xam ne mooy taxaw di wax ne dette cachée am na fa koo def ngir politique, waaye yow dangaa mesurer say wax.
Naby Vision.
Maanaam waxoo ne dette cachée am na parce que yow réew mi moo la ñor, dangaa bëgg Sénégal am investir, Sénégal avance. Ousmane Sonko nag moom loolu yëpp ñoru ko, li ko ñor mooy wàllum politique. Te Aldiouma Sow, yow yaa fi taxaw depuis 2024 di défendre Sénégal dafa am dette cachée. Yow défendre nga ko fi ba sonn sëñ bi. Léegi nag tey bu ma gisee ay ñoom Mary Teuw Niane, ñoom Mary Teuw Niane ñëw di semer, parce que man koo xam ne li muy wax gëwuma ko, neexuma, duma ko semer. En tant que Mary Teuw Niane, ñu ne la professeur Mary Teuw Niane, yow Aldiouma Sow ñëw di wax waxi dafam, yow nga ñëw naan yaa ngi koy semer, yow professeur, en tant que professeur. Kon yéen man daal Diomaye daal yi ñii daal yéen daal yéen a ko wër. Yéen ñi ne na ay borom xam-xam ngeen, instant bi yéen a koy dugal kàmb goo xam ne du ci gaaw a génn. Fi ngeen ko fas yéenaa dugal fii moom xaw ma kañ ci Diomaye di génn, parce que instant bi Diomaye moom mi ngi yaakaar ne moom gars yi dañ koy defaral. Diomaye su xamoon li journaliste yi di def, su xamoon ne ci moom la gën a bon, dana teel a arrêté journaliste yi, parce que journaliste yi li ñuy def Ousmane Sonko lay fa koy avancé la, waaye du ko delloo ginnaaw, parce que Sénégal yëpp xam nañ li xew.
Non, man wóor na Yàlla, man dama yaakaar naa lenn la feebar la quoi. Billaahi, est-ce que lenn la tamit ak wér la, ak wér la. Ousmane Sonko mi ñu doon diglu démb, yow moom nga ñu nettali ay waxam naan Ousmane Sonko nee na dette cachée amu fii, dafa nekkoon chef de parti. Yow xanaa yow de, yow ñun doon diglu Ousmane Sonko. Yow Sénégal tamit bari na ay duulkat de. Cot tot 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 tot. Xam ne sax léeg-léeg loo mën sax du ko ne def vidéo. Yow nga taxaw nañu sa weeru ñuul yi mën a duul bay bëgg rek sa kanam gu jeex gu noox gi di mel ni màngakatu loolu noonu. Ah, fan la Ousmane Sonko waxee nag dette cachée amu fi, chef de parti laa woon? Loolu la Ousmane Sonko wax. Cot ay ay sax joro tontu.
Sonko bu ñëwoon bu xëyoon suñu tubéy, ngeen baal ma ci baat bi, waa Pastef génn dafa tàng, bàyyi leen ko mu def dung.
Léegi Abdou Karim Gueye, man benn question laa lay posé. Léegi yow dama lay laaj, yaa journaliste boobu di la posé question, ngay wax muy reetaan. Léegi dama lay laaj benn affaire: est-ce que yéen ñaar ñooñu, ku su feloon sa rido baay, dugg sa néegu baay, fekk ko mu def dungu, est-ce que di nga génn ci mbedd bi di ko siiwal naan damaa dugg sama néegu papa fekk ko mu def dungu? Beneen bi ma siy dolli mooy yéen ñaar ñooñu gi nga seen baay dafa bokk ci paa yoo xam ne avant ñuy mën a nelaw, buñ tëddee avant ñuy mën a nelaw, ah, buñ deful dungu duñ nelaw.
Naby Vision.
Buñ deful dungu duñ nelaw. Yéen da ngeen di reewantalu rek, barki Serigne Bamba. Gi nga reewante bu ngeen indi di ngeen fi fekk bu ko gën a pire. Léegi dama leen laaj ba xam yéen ku si fëggoon sa néeg, ku si duggoon sa néegu baay fekk ko mu def dungu di nelaw, di nga génn si mbedd mi naan sama baay laa fekk mu def dungu di nelaw? Yéen xamadi woo leen sax, da ngeen di reewantalu rek.
Salaam salaam sama gars yi, maa ngi leen di siyaar, di siyaare kullu patriote, ñu ngi siyaare ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Abdou Karim Gueye, yow yaa ngi ñi la invité ñëpp laa wax nag, ak borom télé bi muy Pape Ngagne Ndiaye, yaa ak gel bi, femme bi, Abdou Karim Gueye ak Pape Ngagne Ndiaye ak képp ku toog ci plateau bi di ree di kex-kexi, yéen lay dédicacé lii, maa ngi leen koy may. Abdou Karim Gueye, boo demoon ba bët set nga ubbi rek yem ci sa baay mu ne dungu dungaaral def tuunu neen, ndax da ngeen ne ko dafa tàng, loolu nga koy wax? Wala nga ubbi rek sa buntu rek yem ci sa yaay mu ne dung ak tuunu neen jàkkaarloog yow, donc dafa tàng nga koy wax wala? Sonko suñu kilifa la, ku ko saaga ñu saaga sa ndey. Yow femme bi, yow laay waxal, yow silip bi ci kaw, bu la jotee nga jël, bu la jotul nga jox ko yaayi Abdou Karim Gueye. Dégg nga? Nga ni ngang nga ŋaaral sa gémmiñ gu yaatu gii ngay mel ni kuy joué nday film porno. Lii Abdou Karim wax nii, Ci Ousmane Sonko nga yore plateau di ko interroger, bokk ci émission bi, suñ ko waxoon sa baay, est-ce que dina la neex yow? Léegi wax ji tourné nañ ko jox ko seen baay yéen. Commence à Pam Ngagne Ndiaye, Abdou Karim Gueye ak yow mii ak képp ku toog ci émission bi ak képp ku koy déglu di ci kontaan, sa xol di ci sedd rek, dédicacé nañ la ko. Bu sa baay ni woon dung, ndax di nga ko wax?
Naby Vision.
Doomu xaj. Sonko suñ kilifa la, ko saaga ñu saaga sa ndey. Doomu xaraam yi ngeen doon, tekkiwu leen seen sari ndey.